Mamadou Diallo Gueye, ñu gën ko xam ci Eumeu, bëgg dëkk Tivaouane, ci dëkku Seydi Hadj Malick Sy, sa quartier bu naan HLM Côte. Mamadou Diallo Gueye mu ngi dooree jàngam école bu naan Madiama Diop nekk ca HLM. Bi mu jógee foofu, dem na CEM Ababacar Sy. Foofu la jàngee ba classe bu naan troisième, dem CEM Mouhamadou Habib Sy, foofu la amee BFEM. Su mu jógee foofu noonu, ci la dem lycée Ababacar Sy, foofu la amee baccalauréat. Ci jamono ji moom mi ngi nekk étudiant en droit ca université Hampâté Bâ, di membre fondateur de l'association And Doon Benn. Cofeel bi ma am ci joxe xam-xam ci ndaw yi, bëgg bi mu bëgg Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, tax na mu créer cours de renforcement, tuddee ko EMDG Serigne Babacar Sy.
Oui. Oui, mais le signe à part partout. Donc c'est ça. Alors, en résumé, essayez de faire le reste à la maison. C'est-à-dire les deux cas restent. Delta nul, delta négatif. Et vous utilisez les mêmes fonctions.
Nag ma amoon benn passion depuis xale, muy toog di jàngale. Dan maa daan dajale sax xale yu koñ bi te mageewu ma ne woon dara, ñu toog fii suñu kër, ma leen di jàngal. Ba Yàlla def ma xam Maguette Diop, muy suma grand di professeur français, ñuy defandoo ay travail de groupe fële sa cours privé Abdou Aziz Dabakh. Ginnaaw travail de groupe yooyu, ma amaale sa expérience. Chaque année may nekk def seconde, première, terminale, mais damay retourner war su ma tëjee, damay ñëw jàngal élève troisième. Ñu bari jaar nañ fa foofu Tivaouane. Ma am bac nag, xam ne temps bi mayatuma ko, ma defar fascicule en mathématiques, def exercice corrigé et explication, tuddee ko EMDG de Serigne Babacar Sy. Mais élèves yi, demande yi bari, ku nekk naan la kañ ngay tëj pour ñëw jàngal si. Ma xam ni tëju lycée bokkul ak tëju université. Ma ne kon damay créer, samp benn structure boo xamante ni du ma ko tuddee leneen lu dul rek sama initial bu ma amoon ci fascicule bi, muy EMDG de Serigne Babacar Sy.
Mën nañoo xam association And Doon Benn fan la jóge?
Waaw, ADB dañoo koy créer, groupe la woon boobu tudd woon ADB, groupe boutique bi nekkoon boutique bu Baye Damka. Ñu dëkk HLM miin ko, xam nañu Baye Damka. Yàlla dogal ñu daan toog en tant que jeune, jékki-jékki am idée wu suqali suñu gox. Ñu bëgg tàmbali d'abord par structuration. Ci la ñu créé association And Doon Benn. Mu am ay góor, am ay jigéen. Ñu njëkkee ci koñ bi, comme li ma la wax, villa numéro 88 fa la sosoo, ba ñu génne ko mu dem dans les différents quartiers de Tivaouane. Lu taxoon nag ñu def ko, lenn rek la, mooy participer dans le développement de Tivaouane. Ku wax nag développement, dafa bëri ay secteurs. Ndax ADB, avant muy dugg ci éducation, def na ay activités culturelles, def na activité sportive comme lu ci mel ni la Rapatak, def na fi Langa Buri, nga xamante ni c'est pour découvrir les sites historiques de la ville. Ginnaaw bañ defee yooyu yëpp aussi, ñu ngi ko doon booleeg génie en herbe. Yàlla nag moo dogal génie en herbe bi nekk activité boo xamante ni moo ëpp doole ci suñu activité yi ñuy def yëpp, nga xam ne activité phare la fii ci Tivaouane. Loolu moo indi ADB, waaye nag mu concentré aussi éducation.
Gis nañ ni ADB xajatul UPUS. Lan mooy projet wu ADB d'ici 2024?
Waaw, d'ailleurs damay def benn récapitulation un peu par rapport ak li nga wax. École 5 fa la ñu tàmbalee. Suñu première édition, c'était le 16 juin 2012. Ñu nekkoon ay xale, man boobu maa ngi doon am BFEM. Ñu koy doon def, Yàlla dogal ñu génn fa dem CNEPS. Ba demee CNEPS, ful ba xajatu fa. Et puis aussi c'est une salle payante, mais teewul depuis 3 ans, 4 ans fa la ñuy defee suñu journée yépp nag. Waaye final bu mës a am, IPIS lañ ko defee. Mais léegi jamono dox na ba match de poule yi, ba quart de finale, ba demi finale, saa waay IPIS la ñuy làmb. Te jamono ji, wax nga ko sànq, xajatul fa. Ñu ngi xalaat stade, mais perspective yi nga laajte, ñu ngi xalaat, parce que tamit nit day màgg te maturité bi mi ngi fi, expérience bi mi ngi fi. Au niveau régional, ñu ngi xalaat pourquoi pas dem ba yóbbu concept bi dans les médias, ba nga xamante ni day mën a egg au niveau national. Mais lépp loo gis dafa am fu mu tàmbalee, te ñun suñu objectif premier mooy Tivaouane, waaye département bi ci la bokk, région bi ci la bokk. Kon ñu ngi jéem a essayer def perspective, et puis aussi ñu ngi xalaat yëkkati niveau bi, dugg niveau lycée, ndax xale yaa ngi màgg te ñoom it demande yi bari na, ndax ñoo ko daan jouer.
Ñoom ñu nekkoon collège ba léegi ñu ngi lycée, di ñu laaj kañ ngeen ñëw lycée. Kon koroog ñuy nuyu président Bekay, ñu ngi siy waxtaan aussi am nu ñu koy jéem a yóbbu. Loolu du ñu xaar sax 2024, dañ koy jéem a def déwén rek, incha Allah rabbi.
Est-ce que mën nga ñoo wax ci final bi?
Final bi ñu jàpp ko le dimanche 23 mai, incha Allah. ADB nag amul problème bis final, nañ ci bis bu ne, muy jour ouvrable ak week-end ak lépp. Waaye ren mu am benn particularité ndax Covid bi ñu ngi sax ba tey, waaye jamono ji mu gënoon méttee muy daaw, dañoo nekkoon en pleine activité, waaye ñu mujj ko woon bàyyi. Ren nag la édition bi di yegg, ñu am si match jànk. Wala match jànk mooy match boo xamante ni mës a am si final, muy CM3 ak cours privé Abdoul Aziz Sy Dabakh. Mu mel ni Njaga, ñun si suñu côté pare nañu. Su final bi doon woon suba suba suba, pare nañu, ndax lépp lu si war ñu ngi si. Si côté coupe ak médaille, ñu ciy remercier Maodo Malick Sey, nga xamante ni yàgg na di ko def. Gis nga ADB, Yàlla daf ñu may benn affaire, mooy membre yi dañ ko bëgg, dañuy def seen lu ne. Maodo Sey, wallaay korog ba muy koy jëli dafa tawte, mu ngi ba Italie, dafa tawte aller retour ba mu koy jëli, ma yërëm ko lool. Mu jël xaalisam di ko si def, teg ko si GP, ñu réceptionné ko. Boobu ba tey nag bàyyiwul, chaque année coupe bu ñëw dàq morom ba, ñu may ko école yi ak médaille, juste rek de participer ci développement éducatif bu Tivaouane. Ndax Tivaouane mooy lu ma wax sànq rek, moom rek lañu am. Tivaouane mooy suñu pari, Tivaouane la ñu gëm, Tivaouane la ñu def. Kon nag en gros, su fekkente am na lenn loo xamante ni mën nañu ko wax ci wàccuwaayu final bi, mooy que c'est un seul mot, mooy ADB pare.
Est-ce que am nga nit koo xam ni Yàlla da koo jël, waaye bëggoon nga mu des fi fekkee li ngay réaliser?
Waaw, loolu de bu dee am ci cadre jàng, Medoune Diop la woon, sama professeur mat bi nga xamante ni daf ma marqué suma àdduna, ndax su may wax ci moom sax sama yaram dafay daw, tellement que du woon professeur rek ci man, mais parent la woon. Moo ma encadré sixième ba troisième, ma daan ko fekk Habib Sy, mu di ma jàngal te encadré ma, tax tey may def ay cours. Année bi mu njëkk a demee ni damay def groupe de travail en 2012, moo doon jox ay exercices, di ma jox ay fascicules. Mais si même année boobu, si vacances yooyu, si la Medoune génn àdduna. Loolu tey su ma demee ba di ko def, flambeau la bu ma tëyee si moom. Moo tax ba mu nalawee aussi ñun rendre nañ ko hommage, te du ma jóg ci di ko wax élèves yi, ndax tey am na lu mu def si ñun. Tey kooku bëggoon naa EMDG, cours de renforcement bi ma taxawal ba nit ñi di ko di si ñëw, ba ay professeur di ma fa jàngaleel, ndax tamit foofu ay professeur rek ñoo fa nekk. Ma leen si remercier au passage. Tey bëggoon naa mbir fekkee loolu mu nekk satisfaction si man.
Léegi nag Eumeu, dangay woo sa yaay, wax ko sa coxeel ci moom.
Ndax dañoo wax ni ndax daan naa la woo rek ngir wax la je t'aime ak yooyu. Man leen man de fils à maman sax lañ may wax, ndax jege la rek te yab la nag, waaw.
Ah, fils à maman, fils à maman kay jeex na, caat jeex na.
Waaw, caat la de.
Waaw, gis ni caat rek jeex na.
Waaw.
Fils à maman, caat.
May caat général.
Sama xarit lakkal ma wit nag.
Ah, sant Yàlla rek. Loolu daal lañ ma doon laaj, ma leen ah man de sama xarit sama yaay moom ñu bari xam nañ ko, sama statut sa anniversaire rek ñi ngi dañ ma doon tooñ, damay uufu ba léegi.
Sama xarit nga, sama caat nga, mais sama lakkal nga.
Waaw, lakkal la, lakkal la moo gën bañ laa lakkal. Waaw, sant Yàlla. Kon baax na. Moo tax sànq ba tey ma la doon woo, mais xam naa da nga jàppoon wala koor gi moo la jàppoon.
Déedéet, dama am nooy def.
Waaw.
Dama waaj génn sax.
Kon baax na.
Ok.
Ok, jërëjëf. Ñu noonu dama doon waaj.
Kan moo war a ñëw prochaine émission?
Moom cër yi moo fi nekk, moo tax ma bëgg prochainement nga dem fa. Suñu paree nag ñu jël si jigéen ñi aussi, c'est important, ndax association bi aussi li mu amee ay góor noonu la amee ay jigéen. Waaye daal Bécaye daal moom mooy le prochain, incha Allah.
Lan mooy sa kàddu bu mujj?
Di wax ni rek maa ngi sant waa ADB, di nuyu suma yaay ak suma papa ak suñu waa kër yëpp ak waa EMDG de Sëñ Babacar Sy, élèves Tivaouane yi. Ñoom Yàlla daf ma cëral leen, ñoom samay xarit lañu, ndax si ñaari fànn, si génie en herbe yi mbaa si cours yi ñu daan joxe. Kon tey yooyu yëpp Dañ leen si sant, di leen si gërëm, di nuyu waa Tivaouane ak fépp fépp fu suñuy soppe nekk, di leen di nuyu, di leen jox nag rendez-vous incha Allah le 23 mai si Génie en herbe bi à l'X de Tivaouane. Ah, question yi dina neex de, incha Allah.